Xëy dem wuti lu mu yoree njaboot.
Arrêtez cette phrase.
Yaa ngi may dégg? S'il te plaît Ben, laisse-moi développer, je ne parle pas pour toi.
Non, man wax dama lay na ngeen arrêté wax jooju.
Non, du ma arrêté parce que du yow li may wax ni.
Dem uti du yar.
Sans non, déglul d'abord li may wax. Da nga may déglu d'abord li may wax. Ma ne papa, mission am toujours mooy dem wuti lu njaboot gi dundee. Yaay moo daan toog di watu njaboot ci ñaari mbir: jubbanti bu fa bàyyi nekkulee, li ko të bu bàyyi ñëwee mu ne ko li fi xew. Waaye su ñu demee tey ba àdduna dox ba yaay toogalul ci kër, bu bàyyi xëyee dem, yaay xëy dem, mais bu xale toj kër, yaay du fa fekk yaay.
Waaye yow, xoolal fi muy jëmaat.
Du fa fekk yaay.
Ok.
Ma wax ne encore une fois, je ne suis pas contre.
Kër ga bu leen liggéey.
Je ne suis pas contre, je ne suis pas contre, parce que àdduna dox na ba tollu foofu. Mais li ma bëgg man jéey, xam nga mooy lan? Ñu am courage yu xam ne safara ak almet day taal, que qu'on ait le courage d'assumer fi suñu famille tollu tey. Baay day xëy dem, yaay xëy dem, léeg-léeg sax baay ay jiitu yaay ci kër gi. Bu doom di découcher, bu doom di ànd ak ku ko neexul, bu doom di fat ci kër gi koo xam ne nii day semer le désordre dans la maison, fekku fa baay, fekku fa yaay, ndax yaay toogatul.
Loolu ça ne date pas d'aujourd'hui. Ça ne date pas d'aujourd'hui.
Ma wax ne encore une fois, dérangé wu ma man.
La 50 baay dafa daan liggéey, yaay liggéey.
Dérangé wu ma man.
Arrêtez.
Dérangé wu ma. Xam nga lu ma dérangé man? Amuñu courage yu xam ne li ñuy dund tey dafa am des conséquences yoo xam dañu war a am courage yu assumer ko.
Yéen waay. Liggéey leen de, dem leen liggéey. Waaye ba amul benn conséquence.
Tu vois ce que je veux dire? Waaw, xëy na yow sa xam-xam foofu la toll yow.
Bañ jigéen ñi liggéey rek, jigéen ñi di ngeen liggéey.
Désordre familial bi, liggéeyu jigéen ñi.
Liggéey jigéen yaa tax. Loolu lay bëgg a wax.
Non, dama non, dama ne déggoo li ma wax, déggoo li ma wax, dama ne.
Moom la bëgg a wax de.
Écoutez-moi parler.
Non, Prosper, bul dellu ginnaaw.
Dama kaa posé question, bàyyi ko mu tontu.
Ne ko waaw, Prosper.
Amu si influence.
Dama ne Bokk na ci li nga xam ne Mooy parce que wax naa ko si keroog, le premier désordre familial mooy ki waroon toog toogatul.
Bokku si. Kan waroon toog?
Yaay.
Soxna see war a toog ci kër gi.
Ki waroon toog toogatul mooy premier désordre familial.
Regarde, regarde.
Soxna si moo war a toog ci kër gi.
Regardez-moi ça.
Mottali.
Ça, c'est grave.
Lu xew nu xam.
Loolu nag Parce que père Père, ma ñëw.
Ku dugg mu xam. Lu am mu xam. Su nu nee ba xam ñëpp mu ne ku dugg ci kër gi.
Père, yaa ngi sàq mi lañ ci Prosper.
Si.
Mu yeggali waay.
Si, parce que tout simplement bàyyi da daan xëy dem.
Ban meew?
Yaa ngi dégg? Parce que man fii metti laay laal man.
Waaye laaloo fen.
Da bàyyi da daan xëy dem. Yaay wattu kem kattanam.
Mère xëy dem. Yow kii
Ba kattanam yam. Mu ne la bu sa bàyyi wàccee dootoo ko dolli. Balaa bàyyi di wàcc, doom uufu ci kanamu yaay ne ko: "Yaay, dimbale ma, dootuma ko defati." Waaye su bàyyi xëyee dem, yaay topp ci ginnaawam. Pour son autonomie financière, il faut qu'on ait le courage xam ne am na lu mu sooxee ci njaboot gi. Bàyyi xëy na dem, yaay xëy bàyyi. Non, s'il te plaît, s'il te plaît Bounama, s'il te plaît Benoît, je ne suis pas dérangé wu ma man. Encore une fois, àdduna dox na, àdduna dox na ba ñu toll foofu. Mais dama wax rek ne suñ ko fàttali ko, suñ ko jéemee fàtte fàttelu, parce que aussi c'est une question, Sidi est là, c'est une question de bon sens. Kii daraan dem, kii wattu, yéen ñaar ñëpp da ngeen dem, kon kay xanaa éloignement familial am na.
Waaw.
Wala déet? Bàyyi daraan xëy dem tool. Yaayam ci kër gi ba añ aña ko fay génne, su paree waññeeku na.
Yóbbu añ bi tool.
Bu ñu masaan dem ba jamono baax, mooy ki daan naan: "Yaay, dimbale ma." Mun la bu sa papa wàccee nga xam ne lépp dëgg la.
Waaw.
Parce que bu doom daan def ay tooxu doon, dafa daan fekk yaay.
Mooy xam lépp.
Fekkatu ko fa. Nañu am courage boobu. Yaa ngi may dégg? Ma wax ne encore une fois, Benoît, malheureusement, Benoît, tu vas souffrir à m'écouter, mais di nga ma déglu. Ah si tu souffres, d'accord, man comprendre naa la.
Dëgg la dem.
Man comprendre, man comprendre naa, man comprendre naa.
Musiba la jur.
Mais bu njëkk ba
Mais man comprendre naa, Sidi, Sidi.
Mais bu njëkk ba daawoo gis jigéen.
Sidi, Sidi.
Non, bu njëkk ba, comme li nga wax.
Sidi.
Àdduna buy dox.
Sidi.
Da ngay dox ànd ak moom, n'est-ce pas?
Sidi, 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 encore une fois.
Mais Fajar la ñuy liggéey, teel a wàcc.
Sidi, yow comprendre loo.
Fekkee woo bu njëkk ba.
Sous ce que
Mais maire Maire yi fajar la ñuy liggéey yi.
Sidi, Sidi.
Sidi, fekkee woo bu njëkk.
Teel a wàcc balaa sëriñ bi di liggéey, ñoom fekk wàcc nañ seen njaboot gi.
Sidi. Sidi. Sidi, encore une fois, Yow xamoo Benoît.
Fajar. Léegi la jigéen ñi Léegi nii rek.
Moi, je le connais. Je le connais. Tout ce qu'il ne comprend pas n'a pas de sens. Tout ce qu'il ne comprend pas n'a pas de sens. Man xam naa loolu man. Mais dama wax ne bañu ma ko ndax jamono ko laaj.
Waaw.
Xam nga lu ma d'accordul? Que ñuy gëmm suñuy bët lu waral li ñuy dund tey.
Loolu laa ne il faut ñu am courage joxoñ ko.
Li nga wax la.
Yow bu doom daan dugg ànd ak ku ko neexul.
Oui.
Yaa ngi dégg, doom bu daan découché.
Ah.
Doom bu daan def tooxi doona.
Ah.
Doom bu daan dugg ci kër di tërëf.
Ah.
Wala doom am comportement bu ko neexul.
Ah.
Danaan fekk yaay ne ko lii kat mënuma ko, ndax léegi waxambaane nga wala léegi jànq nga, bu ma la dóoree nga fayu, waaye bu sa baay wàccee nga dee. Mais bu ma fekkatul yaay.
Waaw.
Pour son autonomie financière. Yaa ngi dégg, mais la famille est laissée à elle-même.
Waaw.
Su boobaa nag dafay am ay conséquences, mooy désordre yi ñuy dund nii.
Attendez, attendez.
Mooy désordre yi ñuy dund nii.
Kii discours bi muy discours bi muy tenir, ça n'a pas de sens.
Mu neex wala mu naqari. Waaw, tout ce qui tu ne comprends pas n'a pas de sens.
Non, discours bi muy tenir, xam nga la, il faut ñu revenir pros quoi.
Yow, ce que tu tout ce qui tu ne comprends pas n'a pas de sens.
Discours bi muy tenir, ça n'a pas de sens. Li muy wax nii, li muy wax nii, c'est dans les années 60.
Comprendre naa ko ci Encore une fois.
Téléphone yi.
Maire yi ñi ngi daan liggéey.
Yaa ngi dégg. Non, je suis désolé.
Maire yi ñi ngi daan liggéey.
Je suis désolé.
Arrêtez.
Je suis désolé.
Les premiers sages-femmes, les premiers infirmières.
Je suis désolé. Arrêtez.
Ki ñu xarafal ñu maire la.
Waaw, mais Benoît.
Je suis désolé.
On ne s'entend plus, donc il faut que ñu déglu Prosper mu daaneel, ma dem ci.
Exactement. Tu vas souffrir, Benoît, mais tu vas m'écouter, mon cher.
Arrêtez souffrir, dama la bëgg a wax discours bi ngay tenir.
Tu vas souffrir, mais tu vas m'écouter. Dama ne yow da nga ne ma bi may am 15 ans, am na heure boo xam ne sañu moon fekk ci biti.
Téléphone yi.
Dëgg la.
Parce que tout simplement yaa ngi daw pour ba papa jiitu la ci biir kër gi, te boo duggee ci biir kër gi fekk nga yaay toog ba bu la timis fekkee mun la mi ngi doog a tersi.
Yaay da daan liggéey.
Oh, s'il te plaît. Ben.
Man nga jël sama exemple.
S'il te plaît.
Non, da nga ne su ma dawaan dugg si kër sama yaay da daan liggéey.
Dama ne, xam nga jamono lu ñuy wax ay tolluwaay la.
Man tolluwaay.
Jamono bu njëkk da nga daan dugg ci 10 kër, ñaar ñooy jóg dem liggéey. Tey da ngay dugg ci 10 kër, neuf yëpp liggéey nañ.
2021 mënoo fi tenir.
Tu vois ce que je veux dire? Mais encore une fois, xanaa déggoo ma, waxuma, je ne suis pas contre ça.
Dañuy liggéey par force. Ah, kon kañ bul ko fi souligner.
Mais li ma koy souligner mooy.
Ben, il n'a pas dit que loolu.
Exactement.
Loolu la bëgg a nuancer.
Merci beaucoup.
Li muy souligner waru ko souligner.
Dafa ne moom mooy andi désordre dafa ne moom mooy andi désordre familial bi.
Il faut qu'on ait le courage.
Non, il faut parce que loolu mooy indi
Xam loolu
Les causes la nekk di wax.
Les causes, loolu du cause.
Oh, c'est vrai. Merci beaucoup, madame Diallo.
Loolu du cause.
Merci beaucoup, madame Diallo.
Li muy wax du cause. On est en 2021, muy toog fii di wax ay jigéen waruñu liggéey parce que jigéen ñi bu ñu liggéeyu lii ak lii.
Parce que mon cher ami, mon cher grand frère, tout ce qu'il ne comprend pas est terre à terre.
D'accord.
Parce que effectivement background la laaj aussi, ah.
Ay bañ ñàkk.
Background la laaj.
Waxuñu fi ay background Ça n'a pas de sens, 21e siècle.
Xam nga background la laaj aussi, ah.
Wallaay.
21e siècle, li ngay wax du discours.
Aminata, je te donne Le privilège
Merci.
Kii
lay wax.
pour la première fois.
Et je te rejoins pour t'appuyer sur une chose.
Pour dem.
Nañu dem ci réseaux sociaux yi. Waaw.
Ñu dem ci réseaux sociaux yi.
Ñu xool ñi jigéen ñi ñëw di kalaame ñi ñuy bàyyi seen kër yi, ñoom ñu dem liggéey, li ñuy dunduloo seen i njaboot.
Merci beaucoup.
Parfaitement.
Nañ Am na
Am na conséquence.
Amul benn conséquence. Lu nekk am na conséquence.
Ok, Benoît. Benoît, d'accord.
Il y a deux belles dames.
Ñàkk a toog.
Famille lañu.
Waaw, non, deux belles dames yi li may wax dañ koy appuyer parce que xam nañ ci dara.
Belle dame.
Fekkee la Une heure du matin.
Ban affaire belle Affaire belle dame la.
Am nañu seen ay doom.
Affaire belle dame la.
Elles sont mariées.
Non, belle dame.
te ñu ngi toppatoo seen kii. Arrêtez loolu, mun a discours bi ngeen téye mënatul doon au 21e siècle, c'est anarchique.
D'accord.
Vas-y, Benoît.
Faaw dina am lu ngeen dul fekkee ci gune yi.
Fekkee lépp lañu fekkee.
Benoît.
Déedéet.
Benoît, d'accord nañ leen li nga wax. May ñu ñun tam ñu joxe suñu gis-gis. Franchement.
Ils ont des maris galants.
Oh.
Des maris yoo xam ne bu ñu liggéeyee ñu jàppale leen ci yar bi, jàppale leen ci njaboot ji, jàppale leen ci xale yi. Mais si vous avez des maris yoo xam ne boo leen demee ñu dem, personne ne sera à la maison. À cette heure là la wax. À cette heure là la wax. Safia est là, bu wàccee monsieur Diallo jox ko mu continuer. Monsieur Diallo dem tëddi. C'est comme ça. Wax leen si loolu moo gën ngeen di wax ay 21e siècle doo leen liggéey.
Franchement.
Il faut avoir le courage d'écouter, mon frère.
Dañuy témoigner bés bu Yàlla sàkk ci seen ginnaaw li ñuy dunduloo seeni njaboot.
Ay bind la, inventé.
Ay bind la.
Billahi.
Ñuy violer seeni njaboot ci seen ginnaaw.
Mi ngi
Ñuy jël ay nit pour ñu leen di liggéeyal, ñuy maltraiter seeni doom. Ñuy jël ay nit teg ko ci biir kër gi pour ñuy gérer beneen liggéey, ñooñu jàpp seeni doom di leen def naka su dul noonu.
Les braves dames. Les femmes ménagères.
Xoolal tey li amoon tey, li amoon démb.
Les braves dames. Les femmes ménagères si ñun la ñu mus a bokk.
Oh.
Les femmes ménagères si ñun la ñu mus a bokk.
C'est que nag Non mais
Bu jigéen jàmbaare ñu ne ko ndax yaa ngi góorgóorlu.
Waaw.
Muy noonu.
Am na ñoo xam ne femme ménagère moo leen yar.
Moom il parle de mari galant. Quel est le mari galant dont il parle?
Ma ne am na ay xale yoo xam ne femme bi ñu jëloon pour mu liggéey moo leen yar.
Quand même.
Arrêté.
Waaw yow, ok.
Ñooñu dañu bokk ci ñun.
D'accord, mais d'accord nañ la loolu.
Léegi benn nañu déglu Aminata.
Waaw. Merci beaucoup, d'accord nañ la loolu. Mais may ñu exception bi ñuy wax.
Souffre à écouter benn.
Mais quand même, ah yow li nga mel metti nga. Est-ce que yaa ngi comprendre? Donc li am ci xoolal tey ñoom ñooy bu njëkkoon l'éducation da nga ko daan jël, nga xool fépp fu sa doom di teg sa tànk, yow nga fexe ba di ko fa fekk ji ngir sàmm ba ci sax relation yi nga daan am ak maître am.
Loolu wax naa ko.
Tey nga dem école ba nemmeeku maître bi doo fa gëj. Mais il nous est arrivé une chose ci benn école bu ñu dëkk. Parent bi dafay xëy di liggéey ji, yaay ji. Chaque jour moom mooy wàccee doom bi si buntu école bi, taal otoom continuer. Chaque jour pendant année bi jeexi.
Ñu convoqué ko, jox ko doomam am ci année bi rek 90 absence. Ci koo xamante ne bés bu Yàlla sàkk nga wàccee ko ci buntu école bi. Biñ ko joxee liste absence yi, mu xëm ci biir école bi.
Yow sa waajur daan na ñëw sa école?
Lan moo koy kan man waxuma sama école de, mais sama angalu
Laisse-la parler, s'il te plaît.
Aminata ay wax de.
école sax dañ ko fa xàmmee.
Kan moo fa daan dem?
Aminata.
Sama yaay.
Ak kan?
Sama yaay kese.
Yaayam la wax nga naan ak
Sa yaay rek.
Sama yaay kese.
kan yaayam moo ko daan def.
Ñun sañu papa daan dem.
Waaye yow sa papa la yow.
Oh waaye benn dimbali nit ñi waaye yow.
Man sama yaay laa la wax.
Kañ parce que boobu waaw, sa yaay nag loolu wax moment yi boobu la.
Waxuma la sama école, mais sama angalu école sax dañ ko xàmmee.
Arrêté ngeen sama angalu école.
Waaw.
Su toll la ci angal ñu daw ne ma sa yaay ngay ñëw, ma defaraat sama toogaay.
Vas-y Aminata, vas-y.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Oui.
Mais le problème en est que tey tu as parfaitement raison.
Loo bëgg Bakary def?
Man damaa bëgg mu ubbi téléphone yi, loolu
Gis nga yaay du kuy participer ci yar,
Wax naa ba sonn, damaa mujj tàyyi man.
man damaa bëgg mu tijji téléphone yi.
mais moom mooy sookulu yar.
Am sa yaawu.
Gis nga li ñuy wax nii, ñun mënuñu koo weddi.
Sofia, doo bàyyi père bi nga def.
Tey bu ñu demee ba yaay boo xamante ne dafa dem ba éducation doomam rëcc ko, kan lay xool ku dem di ko dimbali? Yaay ni moom day xool ci koñ bi kan la fa doomam gën a rus,
Amul ku Dubaay. Noo doon lekkee suba.
Bàjjen.
wala ci fameem kan la doomam gën a rus, mu dem yaay ni moom, du dem ci papa wala ndijaay. Des fois tey la ñenn góor dafay indi autorité ci yar, jigéen moom mooy jël yar, moom mooy sookulu yar.
Dafa am fraise xanaa, dafa am fraise.
Su olof ne doom bu màggee dëbb dëbbinu ndayam, moom mooy nekkul que ndayam da koy wax ne ko dama daan dëbb, da koy teg mu toog mu wan ko ni man maa ngi daan dëbb, muy dëbb di ko jox.
Sofia jox ma ko
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Beneen bi aussi tamit, tey bu ñu ñëwee xoolal xoolal li am ci réew mi tey, éducation bi ñan la échappé?
Laajal ma ñoom Bakary ba xam téléphone bi mi ngi dox ou pas.
Bakary,
S'il te plaît.
Am na bés ñu demandé fi benn question, ñu ne voilà,
bu dee téléphone baa ngi dox, yéen deux minutes moo leen dese tamit.
Écart la ñu jëm,
d'accord.
2 minutes. Non, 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 dañuy dem jusqu'à l'aube,
22h15 la ñu commencé. Yow bàyyil ma ñuy yow continuer papa, bàyyil ñuy.
Déedéet, benn bés demandé nañ fi benn question, ñu ne lan moo tax suñu parents yi ñoom niñ leen
jusqu'à l'aube.
Kooku moom duma ko mën a xaar.
yaree, yaree wuñu ko seeni njaboot, ba seeni njaboot ñoom mën koo yaree seeni doom. Le problème en est que li nga wax dafa ñëw, mooy l'influence occidentale, mënuñu ko bañ ci lu ni mel. Parce que tey xoolal, da ngay jël lii sa warugar, nga jël sa doom daal di ko koy sëf ñooñu.
Parfaitement.
Tey parent bu njëkkoon doomam amul ku ko jiitu ci njabootam, moom ci boppam moo nekkoon koo xamante ne li njabootam xam moo ko ko xamal.
Waaw, l'influence occidentale nee na mënuñu koo bañ. La tubaab bi kii jëggaani indi di topp tubaab bi, nee na mënunoo bañ loolu.
Loolu d'accord.
Mara détaillé.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Li njabootam xam moo ko ko wax.
Ah, baax na, nan leen dem rek.
Tey bu la boo gisee mbaax si jigéen, sa waajur su la nee su la góor tegee loxo sax nga ëmb, nga gëm loolu, def ko sa xel di daw. Dangay dem sax ba doo naan attaay, parce que danga naan su ma demee sax mën naa naan attaay ñu dorogee ma def ma ndàngam sàngam.
Bu dee nax sax gàllaaj la.
Bu gàllaaj la, parce que nax yooyu noonu moo leen muccaloon.
Wax kay. Waaye kii moo naan la loolu c'est des foutaises.
Waaye tey nga ñëw nga dem école ñu jàngale ne la mën nga koo def sax nga protéger wu, dara du la dal.
Merci beaucoup.
Kii tubaab bi ne la soo ëlbati koo lëkkaloo ak góor, doom bii soo ko jëlee dara du fa toog, day seey.
Tey parent boobu am koo xamante ne
Ñii ñu ne léegi nañ leen dem ba jàngal leen nan koy defantee te amut la topp. Laa ilaha illallah.
Daal man daal père.
Ah, nekku ci école yi.
bien sûr.
Mooy fu ma commencé man.
Ah, man duma fen. Yow loolu nga may wax, nga dima wax
Mooy fu ma commencé.
Mais la faute, mais suñu école yi lañ koy jàngee.
occidentaux yi, yow nga dima wax les occidentaux, moom la may wax.
Mais
À nous tous.
Seenu dem ba toll foo xam ne nee nanu
système
Qui nous gouverne?
Laisse
xale bi ci biir école am njàngam doon ko cee bëgg a booleen muy lëkkaloo di def ni ko su dul noonu te biir du ko ca topp.
non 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 tey am na loo xamante
Moom mu ne tubaab bi.
Ah mais tubaab bi la, père.
Waaw, moom ngeen wax, waaw, ba pare ngeen nangu ko ànd ci ak moom.
Tubaab bi la.
déedéet, kenn nangu.
Loolu moom kenn du ko nangu.
Ah, lan mooy kenn du ko nangu?
Comment si nangu ànd moom?
Amul kuy nangu loolu,
Da nga ne tubaab bi la, loolu kenn doon ko importé.
mais dama ne la doom boobu
Mais bu ñu demee ba koy
Ah, doon
noonu,
jàngale à l'école,
ko
doom boobu,
la faute à qui?
importé.
mais doom boobu noonu.
Ban doom?
Doom bi ngay wax ne après boo ko jëlee dara du la ci fekk. Tubaab bi la.
Loolu waxin la rek, damaa ne doom rek, mais am na yeneen yu gën a efficace ab doom.
Yan la?
Xaw ma ko, dégg naa ko ñu ngi koy wax fii di ko kii.
Comme yan?
Waaw, bokk kii ñu ngi wax naa xaw ma nan ba ay gone yu palandin.
Oh ma jaaxal.
Yooyu sax am na yéen fii Sénégal fas sax da ngeen di fas du sax, arrêté leen loolu nag.
Ah, fas.
Ngeen bëgg koo jox tubaab bi tout le temps.
Waaw, fas kooku moom su fekkee jigéen nga nekk ci buum di nef ndax nàmpal daa métti, kooku moom am na lool.
Mooy yow.
Doon lay defal ak fas ne la na nga moytu nga sanguwaale ko, soo sangu dindi nga dem di boot di boot ba wàccee doo war na aw lor. Kooku moom kooku day am, moom day am. Waaw, fas la day am loolu kay. Yéen du ma wax ak yéen, dama dul wax ak yéen. Man li ma wax maa gis am na, maa gis.
Oui, Aminata.
Voilà, ñu ñëw tey xoolal lan moo am.
Waaw, man maa
Dangay xool sa doom temps sax bi ngay passé ak moom pour rek mën mu miin la wala nga mën a def ci moom dara. Yaa ngi xool lan nga koy calmer, nga jël benn tablette jox ko, defal ko ci benn dessin animé. Xale bi loolu moo koy jël def ci moom benn attraction, mën na yendu benn place ci benn journée lëmm du fa jóg, du sax lekk. Yaa ngi toog ci sa téléphone, nekk ci sa bopp, fàtte nga sax xale bi am na lu ko téye fële ne le toog na jógul lekk.
Bu dul benn du ñaar mu dal parent. Nga dem ba toog nga gis parent bu dugg ci internet di laaj kan moo may dimbali, sama doom nanguwul lekk, moom de dafay yor tablette am kese, kan moo ma ciy dimbali. Léegi nga dem ba parent am na loo xamante ne tey la mu waroon faj ci biir këram, nday surtout nday, la mu waroon faj ci biir këram, la mu waroon taxawee ci biir këram, bu ca amee njàqare ci mbedd bi lay génne. Fan mooy mbedd bi? Internet lay génn dem bind ko di ko laaj.
Elles sont omnibulées par l'indépendance financière.
Effectivement, parce que tey dafa am ñoo xamante ne may nañ leen ñu dugg ci suñu biir, may nañ leen ñu dugg ci suñu biir, ëpp ñu doole te jéemuñu ci.